Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di SMS 221 TV. Kii di Pape Djibril Fall, di ak personnalité publique politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci article bi nga xam ne moom la waa Financial Times daal di fësal, daal di koy jëmale ci 650 millions d'euros bi nga xam ne waa réewu Sénégal deb nañ ko bitim réew, te ne dette boobee du lenn lu dul akub dette kase. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Pape Djibril Fall, ne lu leer ba am moom mooy que ne moom en tant que parlementaire, en tant que député bi nga xam ne moom mooy représenté peuple sénégalais biir Assemblée nationale, ne teewul benn yoon biir Assemblée nationale si fi nga xam ne waa régime bu bees bi daal dinañ fay taxaw daal di déclarer que ne dañuy daal di leb lu tolloo ko 650 millions d'euros. Ne képp ku daal di bokk ci régime bu bees bi, bu génnee daal di wax que ne daal di nañuy jaar biir Assemblée nationale daal di fay wax que ne daal di nañuy déclarer que ne dañoo war a daal di leb lu tolloog 650 millions d'euros, nee na ko Sénégalais yi daal di wax que ne loolee amul. Ndax ne képp ku yëkkati kàddu yooyee te mu daal di bokk ci waa régime parti bi di Pastef, ne lu muy amal du lenn lu dul akub mensonge d'état. Ne lu leer ba am nag moom mooy que ne waa parti bi di Pastef dem nañ ba wax dëgg daa bokk ci éléments yi nga xam ne da leen di daal di déranger. Ne ñooñee dañoo wax safaan ba léegi booy wax dëgg day mel ni que ne safaan ngay daal di wax seeni bët. Nee nag waa parti bii di Pastef ci 2 at yi nga xam ne moom lañ jot a daal di def ci bopp réew mi, ne lenn rek lañ fi daal di amal moom mooy xeex ci seen biir, jàppante seen biir, di reyante seen biir. Ne ak bor bi nga xam ne daal dinañ koy leb ak nu mu takkoo takku, ne benn Sénégalais mënu laa daal di joxoñal akub réalisation boo xam ne waa régime bu bees bi daal dinañ koy amal ci réewu Sénégal. Donc ne ñooñee li nga xam ne moom la ñuy nama daal di amal daal di koy jëmale ci bor yi ñu nama daal di leb pour réewu Sénégal, ne dinañ fi daal di amal lu gën a pire loo xam ne waa régime président Macky Sall sax amaloon nañ ko fi ginnaaw bañ nekkee woon ci bopp réew mi.